Waaw, muy naqar ak tiis di lu ñu dal ñaari yoon, lu dal réew mi ñaari yoon. Li may wax daal mooy ñun doom yi ñu fi des nanu fexee am li ñu am ñoom, muy sama baay, sama ñaari baay yi fi jóge, Alaaji Weseng Fay ak Alaaji Doudou Ndiaye Rose. Seen kóllëre gën naa feeñ. Waaw, kii jóge fi tey, kële jóge fi suba. Bi fi kii jóge dafa dal ndox, bi fi Alaaji Njaay di jóge dafa dal ndox. Et donc li may wax moom mooy ay monument nag ñoo dem. Waaw, waaye ñun nag ñoo koy jaale nag Sénégal yëpp, di ko jaale le monde entier, te xam ni ñàkk nañ deux fois, waaye alhamdulilahi rabil alamin, ñi ngi sant Yàlla parce que Yàlla rek moo mën lii. Xool li nga gën a bëgg mu jël ko, sunu borom rek ko mën, keneen sañu ko. Moo tax ma ne alhamdulilahi rabil alamin, jur nañ ñu fi ñu war a jure, jàngal ñu seen métier ba ñu doon ci li ñu doon tey, ba sunu borom jël leen. Leen rek leen deseel ñaan, di ñaan Yàlla xare leen àjjana nag, ca àddina yi firdawsi yi gën a kawe, te Yàlla mën na ko. Aar nañ seen njaboot, yar nañ seen njaboot ci lislaam, ci tarixa, ci lépp, zéro faute. Su ñaari baay yi daal zéro faute, muy Alaaji Njaay Rose ak Alaaji Vieux Seng Faye. Gëm naa ni kóllëre nag am na. Waaw, ndax lii firnde na ko. Waaw, ndax bi ñuy denc Alaaji Vieux Seng di sama baay, sama baay du Njaay Rose moo mujj ci armeel yi. Doom yi di ko jël pour yóbbu ko, mooy leen dem leen, jiitu leen ma, dafa am lu may wax ak Vieux Seng. Kon nga xam ni kóllëre daal am na. Ah, li si des mooy yéenante jàmm, jàppalante, kuy puus nga puus le ko, te xam ni nag ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jógee fenn rek, muy Yàlla nag. Waaw, ñëpp di wuyoo baatu laa ilaaha illallah. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana, ci àjjana yi gën a kawe, te sunu borom mën na ko. Alhamdulilah.